Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Mbir wa doy waar wa xew ca diwaanu Taten Séeréer, di ab dëkk bu nga xamante ni mu ngi ci biir Notto Diobass ci diwaanu Thiès kaay, ñeel mbirum benn waay bu nga xamante ni nag sax moom nag ab buxaa bala maam daal ab fakkatorab ak jinne la, toll ki nag 43 daal, di woo ki turu Zé Diop. Moom la yoon teg loxo jamono bii. Moom daal nag ab benn xale bu nga xamante ni nag daf ko doon faj, mu ki turu Katin la ñu jàpp daal nag moom dafa yegg ci kaw xale bu jigéen boobee ci jamono sax bu nga xamante ni nag daf ko doon amal ay sangat ci xàmb yi. Loole nag mbokk yi daal nag neen daal bisub 5 fan ci weeru juin atum 2023 nag la moom xale bu jigéen bi di Katin nag dem porter plainte foofee ne ca section recherche bu Kees nag, xamal leen daal nag la nga xamante ni mbir mi yëpp noonu la demee, ñeel daal anam bi nga xamante ni nag noonu la ko itam nag waagi daal di itam sàkkoo ba itam saa nag ay mbir gaañu gaañu daal di ci am. Loolu daal moo tax daal nag moom waagi nag ñu jàppoon ko sax yóbbu ko kaso. Waaye daal nag mbokk yi, loolee la ñu doon atte nag ci kanamu attekat bi. Moom fajkat bi nag donte saa nag andi na ay preuve am yu leer nañ nag, jàpp daal nag lañ ko tuumaal daal, procureur itam nag daal di koy itam nag opposé woon ne daal nag kii lépp luñ koy toppee nag moom ko daal def nag sàkku daal yoon def liggéeyam, daal di koy daan 15 atu kaso yu nga xamante ni daf ko daal tëdd. Mbokk yi, addu itam nag ci coowal faatu ki nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala. Ba tey nag mbokk yi sax mbir mi mu ngi ci loxo yoon ngir nag mbokk yi gën a xóot ca la nga xamante ni moom moo di enquête bi. Daal neen sax démb daal daan nañu itam nag génne daal juróom-ñaar ci ay nit yu nga xamante ni sax ci seen biir bokk na ci nag kii di Nabou Leye. Ñu itam nag yóbbu leen daal nag ngir amal ak ñoom ca la nga xamante ne moo daal nag mbokk yi ay test ADN nag ngir mbokk yi sax gën a itam nag xóotal la nga xamante ni moom moo di enquête bi. Loolee la xibaar daal di xam ne dinañ daal nag juge bi sax itam nag moom moo di juge bu premier cabinet bu tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye, moom moo santaane woon la nga xamante ni nag moom moo di extraction itam bi nga xamante ne nag moo ñeel daal juróom-ñaari suspect yooyee nga xamante ne nag mbokk yi sax ñoom ñëpp daal dañu nag impliqué nag ci faatu ka nga xamante ne nag moom moo di kii di Aziz Dabala ak itam nag kii di Gano. Ñoom ñaar ñëpp daal nag mbokk yi nag ñu faatoon li nag ci la nga xamante ne nag moom moo di ci ab l'appartement foofu nekk diwaanu Pikine. Waaye daal nag ñoom ñëpp daal mu di nag diggante El Hadj Mamadou Lamine Diawo alias Modou Lo, Assane Diaw, Serigne Sarr, Ababacar Ba, Omar Gueye, Fallou Diop ak Nabou Leye. Ñoom ñëpp daal nag mbokk yi sax démb daal génne woon nañ leen nag ngir amal la nga xamante ne moom nag ab prélèvement ngir xool dëgg-dëgg daal mbokk yi nag ana enquête bi lan lay daal di jur ci la nga xamante ne nag moom moo di mbir moomee ne. Ñu àddu itam rek mbokk yi ci série d'agression yu nga xamante ne nag yenn saa yi dañ koy nemmeeku ci biir réew mi. Addu itam nag ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni élément wu commissariat d'arrondissement bu Parcelles Assainies daal nañ koy amal nag, daal di jàpp daal ñaar ci ay doomu aadama yu nga xamante ne nag ñoom sax ci itam nag alentour stade Léopold Sédar Senghor nag foofee lañ nekkoon nag di amal sax ay xeetu càcc yu nga xamante ni nag mbokk yi yéene saa yi dafay ànd ak li nga xamante ni moom moo di ay violence itam nag sax yoroon la nga xamante ne moom moo di scooter. Bisub 13 fan ci weeru avril atum 2026 bi nekk daal nag mbokk sax ne daa waxtu minute 32 ay élément wu service police itam ñoo leen daal yëgal nag la nga xamante ni moo daal ay nit yu nga xamante ni nag dañoo nekk nag foofee di amal la nga xamante ne moom moo di ay ñaawteef. Ci saa itam nag mbokk daal lañ daal di jàppe nag itam nag ñaari gaa yooyu nga xamante ne nag dinañ sax dañoo këfoon ay téléphone jàmbur, donte saa nag mbokk yi nag dañoo dawoon itam daal nag kenn ñoom sax jàpp nañ ko. Loolee nag mbokk yi moo daal di feeñal nag ñaareelu nit bu nga xamante ne moom itam sax dafa bokk nag ci la nga xamante ne moom moo di mbir mu doy waar woowee ne ñoom ñaar ñëpp nag mbokk yi sax yóbbu nañu nag ci kanamu ka nga xamante ne nag moo di procureur yi leen toppee nag la nga xamante ne moo daal mbirum vol en réunion commis avec violence et usage de moyens roulants. Mbokk yi nag di xaar ñoom itam nag ana ban dogal la yoon di jël ci ñoom. Mbokk yi itam dañ ñu àddu nag ci mbirum borom ñaari tur yi, wax itam nag ci dossier wu ki nga xamante ni moom moo di Pape Cheikh Diallo ak naataangoom Chérif Ali Diatta di adjoint au maire bu Ouakam. Itam nag yeneen ñeenti nit yu nga xamante ni itam daal mbokk yi sax ñoom ñoo bokk nag benn itam nag jamono bi ñu leen jàppee, ñoom ñëpp daal mbokk yi sax yóbbu nañ leen ca prison. Ci fàttali nag itam daal nag neen sax daal moom mii di Chérif Ali Diatta daal di deuxième adjoint au maire bu Ouakam itam nekk na ka nga xam ne nag moom lañ dénk wàllum caada foofee ne ci itam nag diwaanu Ouakam. Moom daal nag daan nay fanaan démb guddeem gu njëkk foofee ne ca kaso, gannaaw daal nag mbokk yi nag ay enquête yu nga xamante ni daal nag mbokk yi sax itam nag dafa daal di feeñ nag ngel daal nag ni moom mi sax am na itam nag ay relation yu jegewantoo diggante moom ak ka nga xamante ni moom moo di Ibrahima Madick Seck. Loolu nag moo tax daal mbokk yi daal ñu daal koy jàpp ak itam nag keneen koo xamante ni daal nag mbokk yi ko sax ne neen daal ab jàngalekat la nekk sax itam nag ci benn itam nag service privé bu nga xamante ne nag dañuy jàngale itam nag la nga xamante ni moo di xam-xam. Ak itam nag mbokk yi daal keneen koo xamante ne itam daal dafa yëngu nag ci la nga xamante ni moo daal service traiteur. Beneen juróomeel nit bu nga xamante ni moom itam daal na mbokk yi gannaaw enquête yu am solo yu nga xamante ni nag ñoom élément wu brigade bu Kër Massar daan nañ koy amal daal nag mbokk yi procureur nag sàkku rek ñu daal di leen di yóbbu kaso ñoom ñëpp. Dossier bi nag mbokk yi saa itam nag neen daal jamono bi jox nañ ko nag ka nga xamante ni moom moo di juge D'instruction bu premier cabinet di xaar ni rek mbokk yi nag yeneen ci ay arrestation yu bees mbokk yoo xam ne daal dina tukkee ci li nga xamante ni nag moom moo di mbirum borom ñaari tur yi. Mbokk yi, ñàng meeg ñàngale mi la ñuy àdduna nag mbokk yi sax itam nag gannaaw daal ay itam nag weer yu nga xamante ni daal nag gis nañ saa itam nag ab itam nag jàkkaarloo bi nga xamante ni syndicat yi itam nag ak itam ña nga xamante ni ñoo di nguuru Sénégal daan nañ jàkkaarloo daal mbokk yi itam jamono bi daal nag mbokk yi sax am na nag ab itam benn déggoo bu nga xamante ni am na ci diggante nag ña nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk nag itam nag wàllum njàng meeg njàngale mi ak itam sax nag ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di acteurs yi. Mu nekk daal itam nag mbokk yi daal nag ab benn ouf de soulagement bu nga xamante ne itam daal mbokk yi yenn ci ay parents d'élèves daal jàpp nañ ko nag bu itam daal nag loolee lu dëggul daal nag tey ji daal seen itam nag avenir doom nag état bi daal na koy sauver. Waaye itam nag mbokk yenn ci ay kuréel yu nga xamante ne sax nag mbokk yi ñoom ñoo ŋànk itam nag ñi di parents d'élèves daal di sàkku daal ngir itam sax mbokk nag ñu gën a yokku sax la nga xamante ne nag moom moo di ay weer ci li nga xamante ne nag moom moo di année scolaire bi. Li ko war nag moo daal nag mbokk yi seen ay doom daal toog nañu ay weer yu bëree bëri yoo xamante ne nag mbokk yi sax jànguñu ko benn yoon ci ay débrayage ak itam nag grève totale. Ñoom parents yi nag li ñu bëgg itam rek moo daal nag protocole bi nga xamante ne nag tey daal mbokk yi bi leen yoon daal nguuru Sénégal daal na ko signé nag ak ña nga xamante ni ñoom ñooy enseignants yi nag ngir sax ñu daal di koy respecté bu baax a baax. Diwaanu Thiès kaay lañ koy tëjee mbokk yi nag ñeel daal benn waay ju nga xamante ni ñu ngi koy woowee ki turu Es Badiane, moom nag sax di ab chauffeur bu nga xamante ni nag moom dañ ko doon toppee nag daal di sàkku ab xale bu jigéen bu nga xamante ni mu ngi toll ci 13 at. Moom daal sabab daal neen daal gannaaw sax 3 at yu nga xamante ni daal daanaka sax am na ko ci biir kaso bi daal nag yoon daf koy daal di teggi tuuma ya nga xamante ni sax mbokk yi te nag loolee daal itam nag dañ ko tegoon ci doon nag ñeel daal jàpp ni sax dafa itam nag sàkkoon xale bu jigéen boobee ne lu bëri itam nag mbokk yi nag lu manqué daal nag moom nag ay preuve yu palpable nag yoo xam ne tey daal mbokk yi na tax sax daal ñu daal nag xale bu góor bi moo defoon la nga xamante ni lañ koy daal di toppee. Waaye tam daal nag moom daal ay itam nag di jege ñaale nag daal di naqar lu baax baax ni mbir mi demee, ndax daal neen sax moom mi daal ñàkk na nag lu bëree bëri ci la nga xamante ne nag mbokk yi moo gënoon cher ci moom nag moo di itam nag liggéeyam ak itam sax nag mbokk yi daal mbirum stigmatisation sociale ay mbokkam woon ko ginnaaw nag itam daal mbokk yi daal yëpp nag nekk daal nag ay conséquences yu nga xamante ne tax daal tey ji mbokk yi sax ñu bëri nag ci ay gëstukat jàpp daal nag tey ji jot na daal ñu gën a xoolaat bu baax a baax anam bi nga xamante ni mbokk yi noonu lañu itam nag daal di saytoo mbirum sàkku fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisi mbokk yi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi nag ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour, waaye nag laataa boobu nag mbokk yi di leen jaajëfal bu baax baax. Gis nañ itam nag la nga xamante ni moo di seen envoi ci cas bi nga xamante ni daal mbokk yi suñu yaay ji dafa war a faju, feebar lool, amul doom bu góor, loxoom jotu ginnaaw nag mbokk yi daal ñu laaka daal lu toll nag 600 000 francs mbokk yi. Tax sax dégg ngeen fan yëpp doom bu jigéen bi di wax daanaka nag mbokk yi sax nag àgg nañu état bu 200 000 francs mbokk yi. Di itam nag sàkku rek mbokk yi ngeen gën itam rek daal di itam nag làbbali rek mbir mi, ku am 100 joxe, ku am 200 joxe mbokk yi, ku am 1000 joxe, wala sax ku ko mën a jël en charge sax tey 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 mbokk yi itam sax ñu mu nekk jël naa ko en charge. Bu ko defee sax mbokk yi nag ñu yemale fi rek la nga xamante ni moo di collectif bi nag, ndax itam daal mbokk yi leen rek mooy objectif moo di moom soxna si mu daal di wér. Kon nag mbokk yi mu ngi noonu, am nañ mbégte kontaante ci fa nga xamante ni daal fa la mbiri toll. Yaakaar na nag mbokk yi semaine bi amaana bu ñu àggee 300 000, beneen semaine bi mbokk yi ñu àggaat itam nag mbokk yi 600 000 rek daal di koy dimbali nag jox ko, ndax itam nag nu mu gën a gaawee rek mbokk yi bëgg nañu, ndax nag yaay daa fort te soxna si nag yaayam daanaka rek dafa am fu mu leen féete, ndax ñoo amuñu ay frère, yaayam tamit daanaka amul ay mag yu góor. Loolu nag moo xaw a tax mu xaw a metti mbokk yi. Numéro Wave bi nag mooy 75 525 52 6. Man nag li may ñaan, xam naa nag temps yi moom dëkk bi dafa xaw a sant ja, waaye ni ma koy waxee xam naa nag am na sama benn maam bu ma naan nag bàyyi li wax réew mi dafa sant ja, waaye garaawul mbokk yi daal réew mi dafa xaw a sant ja waaye garaawul. Waaye daal ku ci am 100 dugalal, ku ci am 200 dugalal, ku ci am 10 dërëm dugalal, ndax daal objectif bi rek moo di mbokk yi na mat. Numéro Wave bi daal mooy 75 525 52 6. Mbokk yi aussi bala ñoo ñëw ci seen fait divers du jour, ni ma leen ko waxee fan yi ñu bëri dañuy am problème pour gis revue de presse bi, ndax xam naa loolu erreur technique la. Moo tax daal mbokk yi ci commentaire dama bëgg daal képp ku déglu rek dugal kër def commentaire. Bu ko defee nag mbokk yi après loolu dina gën a tax daal mbokk yi nag YouTube gën a yéegalaat la nga xamante ne rek moom moo di mbir mi mbokk yi ñu ko amatul daal koy am en temps réel mbokk yi. Ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun saa su nekk. Tey nag ñu ñëw ak yéen mbokk yi ci beneen mbir bu doy waar woo xamante ni mi ngi xew ci diwaanu Taateen Séeréer nekk ci Notto Diobass. Ñeel nag benn waajoo xamante ni moom ab fajkat la, maanaam dafa yor ay xàmb di faj ay nit yoo xamante ni daal dañoo am jàngoro. Loolu la xibaar yi xamle. Mu toll ci 43 at di wuyoo ci turu Zé Diop. Moom nag jamono bi may wax ak yéen daal mbokk yi mi ngi ci ay loxo yoon, te sax comparaître na foofee ne ca kanamu tribunal.
Bu grande instance bu Thiès ci chambre criminelle ñeel daal mbirum sàkku ci benn soxna soo xamante ni daal daf ko doon faj diwoo ki turu Kaatin. Mbir mi nag nee nañ daal mi ngi amee ci diwaanu Taateen Séeréer ci commune bu Notto Diobass nekk ci diwaanu Thiès kaay. Li xibaar yi nag xamle pour faram fàccil ñu mbir mi ni mu demee, nee nañ daal moo di mbir mi mu ngi remonté en 2023, le 5 juin 2023. Soxna si nga xamante ni moom moo di Kaatin, moom moo demoon foofu ca section de recherche bu Thiès, andi fa ab plainte di leen xamal ni daal moom dafa am benn waay joo xamante ni ñu ngi koy woowee G Diop. Moom nag moom moo daal di itam yegg ci kawam. Moom nee na dafa amoon daal feebar boo xamante ni maanaam genre ay àndandoo ñoo ko dugg, te feebar bi nag mi ngi ko daloon depuis atum 2019. Comme que nag tout le temps daf ko doon daaneel nag, noonu daal la benn cousin boo xamante ni mi ngi wekki turu bee fay moo ko ne yow comme que sa feebar bi daf laa sonal, kaa ñu dem ci fajkat bii nga xamante ni ñu ngi koy woowee G Diop. Xale bu jigéen bi nee na mu ànd ak cousin am ñu dem ci ka nga xamante ni nag moo di fajkat bi. Bi ñu ñëwee première fois kër ka nga xamante ni moo di G Diop, ñu wax ko la nga xamante ni moo ko dal. Mu ne ko nag léegi kon yow il faut ma dugal la ci xàmb yi ma sang la. Sangu ko première fois, waaye deuxième fois encore nee na nag mu ànd ak kii di bee fay ak ki nga xamante ni moo di mamam. Waaye itam nag nee na nag bile yoon daal fajkat bi ne ko da ngay simmeeku ba set wicc, dara du la topp, nga dugg ci biir xàmb yi, foofu nag ngay sanguwaatee saafara bi ma lay jox. Nee nag instant boobu G Diop ñoo fekk ko ci biir xàmb yi. Neen daal instant bi nga xamante ni nag mi ngi sangu daal, sëriñ bi nag mel ni ku nga xamante ni dafa jël loxoom teg ko ci kawam. Instant boobu nag la perdre connaissance. Xibaar yi ne elle a précisé qu'au moment de se laver, G Diop l'a rejoint puis a commencé à la caresser jusqu'à ce qu'elle perde connaissance. Toujours selon Katine, lorsqu'elle a repris ses esprits, elle a constaté des saignements dans ses parties intimes ainsi que des douleurs abdominales alors que G Diop était en train de s'essuyer nangam ak nangam. Mbokk yi, xale bu jigéen bi nee na moom instant bi ko sëñ bi tegee loxo daal moom boobu la tàqalikoo ak sagom. Moom nag li ko jaaxal moo di bi xelam ñëwaatee daal gis na ni kat moom am na ay nàcc nàcc yoo xamante ni ñoo ngi doon génne ci ay parties intimes am. Waaye tamit gis na sax ka nga xamante ni moo di si bu xaaba bi mel ni daal koo xamante ni nag dafa doon itam nag xam nga rek nettoyer boppam, mel ni daal loo xamante ni daa am lu génn ci moom. Moom nag mu ne sëriñ bi lan moo xew, sëriñ bi ne ko noppil ndax lii ci faj gi la bokk. Ci noonu nag mbokk yi, bi mu expliqué loolu ña nga xamante ni nag ñoo di enquêteurs yi, ñu jàpp ko moom G Diop daal di ko yóbbu kaso. Waaye itam tamit mu ñëwaat encore une fois ci li nga xamante ni moo xew moom bu xaba bi, ndax nee na xale bu jigéen bi muy ñëw moom ak mamam ak cousin am ñoo ànd. Kon donc nee na naka la mën a itam nag yeggee ci kaw xale bi. Waaye encore mu changé encore beneen version, mu ne daal xale bu jigéen bi moo jékki-jékki nag mel ni koo xamante ni daal affaire yee ko daaneel, mu dugg biir néegam fekk ko foofu tëj bunt bi, mu ne ko daal dama bëgg par la force nga yegg sama kaw. Nee na nag xam ne ni instant boobu maanaam xale bu jigéen peut-être jinne yi mu àndal ñoo ko doon defloo, mu ne moom tamit mu daal di nangu daal di yegg ci kaw xale bi, loolu la wax. Waaye encore ci deuxième interrogatoire bi nga xamante ni am na ci kanamu juge d'instruction, moom ñëwaat na ci kanamu attekat bi la nga xamante ni moo xew. Waaw, ndax nee na moom moo waxoon ka kii di xale bu jigéen bi na simmeeku ni ko ndeyam juree woon pour nag mu sangu. Waaw, waaye itam nag nangu na ne encore une deuxième fois moom moo ko daal di itam nag pénétrer. Waaye daal mbokk yi, ak lu mënti am, moom ay waxam dafa daal di wuuroo moom mi nga xamante ni moom moo di fajkat boobu noonu. Waaye daal mu nekk daal ñaari wax yoo xamante ni bokkul. Par la suite nag moom xale bi itam nag ñu yóbbu ko l'hôpital. Certificat médical yi nag daal di wane la nga xamante ni moom moo di ay déchirure hyménale ancienne à 9 heures, ak tamit benn déchirure hyménale boo xamante ni 6 heures de temps la am. Kon donc moom bu xaba bi yegg na ñaari yoon ci kaw ki nga xamante ni moo di xale bu jigéen bi.
Ci kanamu àttekat bi nag, mbokk yi, alarba yemoo woon ak 15 ci weeru avril, mu di la nga xamante ne nag moom moo nekkoon lii di àtte bi. Waaye mu changé waat encore version moom sëriñ bi, ndax nee na bi mu recevoir Katine, dafa ñëw këram, mu koy faj mbirum faru rab. Nee na moom musta xam li xale bi woddoo, te sax bu xale bi ñëwoon itam dafay ñibbi. Waaye nag moom xale bi weddi li sëñ bi wax, ndax nee na moom daal ñëw na, sëñ bi ne ko si meekul nga dugg ci biir néeg bi, dugg ci biir xàmb yi. Par la suite nag la tàggalikoo ak la nga xamante ni moom moo di sagoom, mu commencé di ko làmbatu. Kon moom xale bu jigéen bi, li mu waxoon enquêteurs yi, loolu la waxaat encore ñi nga xamante ni ñoo di àttekat yi. Waaw, mu dem ba ni saa daal moom sëñ bi moom moo ma njëkk a xamal luy góor. Waaw, moom moo ma njëkk a xamal luy góor. Loolu la wax, ndax sax xibaar yi nee nañu: mais elle a fini par me pénétrer, c'est lui qui a pris ma virginité, a expliqué Katine avant d'annoncer avoir pardonné à l'accusé par une lettre de désistement. Moom nag, gannaaw bi mu xamlee loolu lépp nag, xam leen daal ki nga xamante ni moo di sëriñ bii di G Diop moo ko daal di sàkku, moo yegg ci kawam. Kon daal loolu xaw na doy waar. Waaye daal mbokk yi, bi procureur jëlee kàddu, moom nee na contesté wuñ benn yoon nag la nga xamante ni moo di sekk bi am ci seen diggante. Waaw, pour le procureur de la République, les faits de viol et de charlatanisme sont constants. Il trouve que la pénétration sexuelle n'est pas contestée et qu'elle a été attestée par un certificat médical. Kon nag waa ji weddiwul am na lu xew seen diggante. Waaye tamit parquet li mu xam ni rek moo di moom mi nga xamante ni moom lañ sàkku daal dafa itam daal di constante ci li mu waxoon ci enquête ba. Loolu la wax ci kanamu attekat bi. Procureur itam tamit daal di itam nag am ay preuve gannaaw yu ñu ko jox ngir xam ni daal nag kii di G Diop moom ab nit la koo xamante ni baaxul. Moo tax nag mbokk yi, procureur daal di sàkku tribunal daal di koy daan 15 at ci ay daan yoo xamante ni daf koy tëdd. Défense bi nag mbokk yi, gannaaw ba nga xamante ni ñu ngi ci woon di ci xuusandi, ñoom ñii di avocat wu waa ji jàpp ni daal loolu lépp mën na nekk ku monté, ndax ñoom li ñu jàpp rek moo di yenn saay nit mën na nekk fajkat, ay xale yu jigéen ñëw duñu itam nag constat ci li nga xamante ni loolu la ñuy wax ci seen ay version. Waaye daal ak lu mënti am daal, moom jàpp na ni rek moom clientam bi deful dara, ndax tey jii nee na naka la ñu mën a sàkkoo koo xamante ni dafa ñëw faju si ci kanamu yaayam, ñëw faju si itam nag ci kanamu maanaam mamam ak cousin am, sëriñ bi di ko def loolu, ndax neen daal ñoom loolu dalul benn yoon seen xel. Moo tax ñu ne la défense assurée par ses avocats a estimé qu'il y a suffisamment de zones d'ombre dans cette affaire. Ce qui, selon elle, taraude l'esprit des gens, c'est comment cette femme a été violée en présence de sa grand-mère. La défense a souligné que la victime était accompagnée de son cousin B. Faye et de sa grand-mère au moment des faits. Ñoom avocat yi daal kon jàpp nañ nag kon mbir mi tey jii xel nanguwul li xale bu jigéen bi wax. Donte nag mbokk yi, je vous rappelle que am na ay itam la nga xamante ni moo di ay preuves yu mat sëkk yu ñu andi teg ko ci table bi, xale bu jigéen bi nga xamante ni moom lañ sàkku. Waaye nag daal procureur ak lu mën ci am mbokk yi daal li mu wax rek moo di yoon na daan waa ji 15 at, 15 at yoo xamante ni kat ngir punir ko gannaaw daal mbokk yi la nga xamante ni def na ko, mu di daal yegg ci kaw ab xale bu jigéen boo xamante ni daal moom xamul dara. Léegi nag mbokk yi, li des nag moo di xaar décision wu àttekat bi. Xam nga procureur moom day sàkku, procureur nag bu sàkkoo nag, léegi li des nag moo di àttekat bi daal di jël décision am, xool ba xam li procureur wax yenu na maanaa itam, jàngataat ko daal di nag tënku tamit mu di charte yi nga xamante ni mbokk yi tey jii ay charte suñu ndeyu réew la, ngir xool kat tey jii ki def lii lan moo ko ciy xaar mbokk yi. Kon daal mu ngi noonu, moom xale bu jigéen bi lii la wax àttekat yi daal, nee na daal moom sëriñ bi moo ko naawtal yóbbu xel mi daal di yegg ci kaw mbokk yi. Waaye nag mbokk yi, ñëw ak yéen ci li nga xamante ni nag moom moo di seen cas social bi ni nga ko waxee woon, dañ leen di bàyyi rek ngeen déglu soxna si.
Mbokk yi, salaamaaleykum, maa ngi nuyu leen yéen ñëpp. Képp ku dégg sama kàddu gii rek, maa ngi lay nuyu di la jox sa yéeguwaay. Kii seen benn doom bu jigéen la boo xam ne dafa jaaxle lool.
Waajuram bu jigéen xëy na diis nañu lool sax nag ñuy ñëw di sàkku ndimbal, waaye dañ naan ku amul la la gënal dangay jéema dem ca ña nga xam ne ñoom ñoo fi sës. Sama waajuru jigéen nag dafa tawat, tawat gi mu ngi bëgg a yàgg, waaye ba ñu xamee li ko dal nag yàggagut lool. Gannaaw bi sunu waajur bu góor yi génnee àdduna, mu nuy jàmbat ay metitu biir ak yooyu. Bu njëkk dañoo yaakaaroon ne pajum wolof la. Fu nekk dem nañ fa ak moom, fu nekk dugg nañ fa ak moom, fu nekk def nañ ko, def nañ sunu kéemtalaay kàttan. Mbir mi sottiwut, ci lañu àgg ci kër docteur, ñu xamal ñu dafa amee cancer ci biir bi. Traitement bi nag cher. Man mii di wax ak yéen, man maay taawam bu jigéen. Aw ma mag bu góor, aw ma itam rakk bu góor, ñun ñëpp ay jigéen lañ te man maay taaw. Amaana sama doole demewut noonu, ndax bu demee woon noonu xëy na duma soxla ay nit di ci mën a jàpp, waaye dak dañoo amul kenn ku dul sunu waajur wi. Mbir mi nag ñun ñuy xamal ni stade bi soreegut, dafa war a subir li nga xam ne moom mooy chirurgie, maanaam opération, ngir ñu mën a freiner li nga xam ne moom mooy cancer bi. Traitement bi nag wala chirurgie bi, opération bi nga xam ne moom la war a subir, opération bi rek daanaka 600 000 yi toftal na. Te ni ma ko waxee ci ndorteel, damay jigéen, sosuma ci kenn. Moom moomu di sama waajuru jigéen, yaayam ñaari doom la am, ñaari jigéen, amut mag bu góor, amut rakk bu góor, amut kenn koo xam ne xëy na bu nu sunuy bët xonqee mën na noo dem ci moom ngir mu fajal ñu ko. Moo taxoon ma ñëwaat fii ngir di sàkku lu ci waay mën a jàppale nga jàppale ñu ci ba nu mën a faj sunu waajuru jigéen woowu. Li tax nag ñu metti sunu côté mooy maanaam moom dafa amoon mag bu jigéen, magam bu jigéen boobu daanaka cancer moo ko yóbbu. Magu yaayam bi mu bokkal ndey ak baay itam feebar boobu moom moo ko yóbbu, muy feebar cancer. Donc lu ñu ci waay mën a jàppale rek te Yàlla ak yonent bi rek tax, ñu ngi la koy dagaan nga jàppale nu ci.
Mbokk yi, mu ngi noonu, bu kenn xeeb dërëm, bu kenn xeeb ñaar dërëm. Mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek, numéro Wave bi mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16. Mbokk yi, mooy Wave bi. Ku ci def sa aajo rek, Yàlla na Yàlla faj. Mbokk yi, jërëjëf. Waaye nag mbokk yi, duñu jeexal nag te ñëwuñu ak yéen itam nag ci seen motivation du jour. Nga xam ni nag mbokk yi, tey motivation yi lenn la. Xam nga jamono day toll nag foo xamante ni mbokk yi, nit dina ñëw ci yow wax la ci nit loo xamante ni mbokk yi, bu dee amoo maanaam ndëgër laay, bu dee amoo xol bu rafet, bu dee amoo itam nag ngëm-ngëm ak fidélité, mbokk yi, sa diggante kooku foofu lay jaaree yàqu. Mbokk yi, bëri na ay diggante yoo xamante ni yàqu na, làmmiñ moo fa jaar. Bëri na ay diggante yoo xamante ni mbokk yi, moo dàqoon mburu ak soow, tey ji mbokk yi moo dàq, maanaam moo gën a naqari soow ak xorom, tellement mbokk yi nit moo fa jaar. Moo tax nag Yàlla waxoon yonent bi: in jaakum faasiqun bi nabayin fatabayyanu. Bu leen nit andilee xibaar, bu leen ko gëm tànk vérifié wu leen ko, mbokk yi. Te nag toll nañ jamono boo xamante ni mbokk yi, manipulation àgg na foo xamante ni kenn sax faf mënatul xàmmee luy dëgg ak lu dul dëgg, mbokk yi. Ndax tey jii mbokk yi, technologie àgg na foo xamante ni kat Ama Thiam mii di sama cousin, bu ko neexee léegi jël sama voix falsifié ko, dem ca ka muy maanaam wut ñaari la ko kat Aboubacar Anne moo la envoyé vocal bi, fekk Yàlla xam ne ni yëguma ci nu ma rien que rek ngir defal ngorom, ngir ngoro gi neex, ndax moom instant bi dafa ragal te xam na ni man de maa ko ci mën a génnee. Kon donc Ama Thiam miy jël sama stratégie, jël sama voix ngir nag def information boo xamante ni kat tey ji kat nit ki dina ko gëm te Yàlla xam ne du man, fa la mbir mi tollu, mbokk yi. Kon nag mbokk yi, nit bala ngaa gëm dara, il faut nga vérifier. Noonu nag la mel ki sa diggante ak nit. Nit dina ñëw ci yow, nit yenn saa yi wax la ci loo xamante ni mbokk yi, boo ko vérifié wul di nga jàpp ni kat liñ ma wax ci nit dëgg la, fekk Yàlla xam ne ni yàqkat rek moo ñëw. Nit amoon na confiance ci nit, mu jaaree fa yàqu parce que am na koo xamante ni moo jaar ci suuf yàq nit kooku. Mbokk yi, ñaata góor la nit ñi bañ di leen xas ci réew mi te defuñu yëguñ ci nit ñi. Kon nag nay rafet.
Te nag li ñuy naan nit ku nekk journal nga, fi ñu lay liiree doo ko fekkee. Gis nga tey jii boo yàqee ni tey, ëllëg ci bi dañ lay moytu. Foo ñëw ñu ne ah moytu leen, Ama Thiam a ngi ñëw, bu ñëwee ne ñëpp noppi, ndax moom bu ngeen ay bu ngeen fi waxee. Noonu la mel ren mbokk yi. Kon nañ ci bàyyi xel lu baax a baax. Nit ki daal boo mënul wax lu baax na nga noppi. Waaw, man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo doon wax naan nit ki bu dee mënoo wax lu baax na nga noppi. Waaye tey jii la ngay wax lu bon ngir yàq sa moroomu gor, loo xamante ni du la yokk du la wàññi. Mbokk yi, ba kañ politique bi, politiciens yaa ngi yàqante, kër sëriñ si, sëriñ yaa ngi yàqante, journaliste yaa ngi yàqante, biir kër yi wujj yaa ngi yàqante, ah ñii jamaale ñoo ngi yàqante. Mais mbokk yi, kon fan mooy baax? Nañu jël yiw, wax lu baax nit ñi, roy nag ci mag ñu baax ñi mbokk yi. Su ma waxee nag roy ci mag ñu baax ñi nag, moo di ñoom ci alxuraan lañu roy, ndax yàlla ci boom sallallahu alayhi wa sallam la ñu toppaloo, waaye nag toppaloo ñu alxuraan. Te nag yonent bi lépp lu ñu andi dañ ko war a téye ci waxante yu baax mbokk yi, bañ a ay bante, bañ a werante sutura mbokk yi. Jamono bii ñun nit ñu bëree bëri mbokk yi, xaawi sutura doomu aadama moo tax mënuñoo dem fenn. Saa su ne moo ko nit, man nit ñëw na ci man ne ma politicien sàngam dama bëgg la jox la nangam, nga waxal ma ci moom nangam. Xam nga mbokk yi, xaalis nu mu neexee, ñu jox la xaalis ni la waxal ci diw, wala ñu jox la opportunité ni la kat am këy terrain gi waxal ci diw. Mais tey jii man su ma jëlee loolu, tey jii man ma yàq nit kooku, après ëllëg ci biir àddunaam yàqu. Man ma jël terrain bi ñoo may dëkk ci muy këru gàccee, lu may wax ëllëg ci biir? Wala xaalis boobu ma jox ko man sama njaboot ñu may lekk, lan laay wax ëllëg ci biir? Kon nañu moytu mbokk yi, alalu àdduna jarul yàqu gor. Bien fii lay yem rek mbokk yi, kër yi fii lay, kër yëpp fii lañ koy bàyyi, soxna yi fii lañ leen di bàyyi. Kon lu waay def mbokk yi, na nga xam ni ëllëg ci biir bés dina ñëw ñu gas kam ba mu xóot dugal la ci. Loolu nag mbokk yi, ñu ñëpp ko moom, muy man muy keneen ak keneen ci ñoo xamante ne kat ñoom lenn rek mooy seen métier, moo di yàq doomu aadama yi. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi. Fu waay nekk ci biir réew mi, ziyaar nañ leen bu baax a baax, macha allah mbokk yi. Am nañu mbégte kontaante. Noonu nag la ñuy nuyoo yaay émission bi, Adja Sukay Diouf, ziyaar ko bu baax a baax, macha allah, di suñu yaay bopp, di yaay émission bi. Haj Maodo Mbaye moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu wér. Suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha allah mbokk yi, Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi borom Brésil, maa ngi koy nuyu bu baax. Alaaji Cheikh Thiam itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Noonu itam nag mbokk yi laay nuyu bu baax a baax Alaaji Ibrahima Gueye bëgg Fàllu di sama xarit bopp, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam nag waa Mbàkka, waaw waa Màkka Barage, maa ngi leen ziar bu baax ñoom itam, macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha allah, Alaaji Cheikh Thiam di sama nijaay bopp moom, ah nuyu naa ko wallaay, maa ngi koy ziar bu wér. Sëñ As Diop bu sëñ Moustapha Alamine maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Imam Mansour Diouf bu Tivaouane maa ngi lay ziar depuis Paris, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, macha allah. Ah nuyu tamit bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam ñu ngi koy ziar bu wér, macha allah, maa ngi koy jox wàccuwaay moom itam. Noonu itam nag mbokk yi laay nuyu bu baax a baax, macha allah, soxna Maam Jaara Njoon maa ngi koy ziar, Jaara Clarisse moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Ah sama itam nag nijaay bopp Dia borom Italie maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Mamadou Dia maa ngi koy ziar bu baax, macha allah, borom Italie maa ngi koy ziar bu wér moom itam. Nuyu itam nag Hadj Moussa Dia ca Kidira maa ngi koy nuyu bu wér. Nuyu tamit bu baax a baax Dia Barcelona, soxna Awa Huna Chiri maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam, macha allah. Ibrahima Mbodj maa ngi lay ziar. Aminata Dieng borom Paris maa ngi lay ziar, borom Maroc maa ngi lay ziar bu baax, macha allah. Amina nag xam naa ni moom xëy na damaa gis yoonu pare moo tax. Tata Aminata Diop moom itam maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Kebi Massé maa ngi koy nuyu, Fatmata Ba borom Espagne moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah mbokk yi. Ak rek képp koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel mbokk yi, suñu xel fàttu te tudduñu la, ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax, macha allah mbokk yi. Kon nag muy noonu mbokk yi, li moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen revue de presse, seen fait divers du jour ak seen motivation ak cas social bi mbokk yi. Am nañ mbégte kon naa ne mbokk yi, kon nag ngeen am jàmm, ñu am jàmm ba suba jàmm, incha allah.